Keroog ba fa gendarmerie wàccee mercredi 26, ñu ngi 25 novembre du moins, ñu ngi jàpp juróom benn nit. Juróom benn nit yi mooy Antoine Black Mendy, mooy Moumini Mendy. Ñu ngi jàpp Isaaxa Ba, muy alias Isaaxa Kara. Ñu ngi jàpp Moustapha Diatta, François Albert Diatta, moom la ñuy wax Ndaama Géant. Ndaama Géant, ma fàttali leen ni gendarme yi bu ñu ko fekkee mu ngeen yor juróom benn paquet wu yamba, daf ko sànni, daal di daw dem dugg kër Serigne Modou Kara. Gannaaw bi commandant de section recherche insisté ne bu ñu ko indiwul dina ko jëli foofu la, kenn muy Ahmadou di doomu Serigne Modou Kara décidé jàpp ci loxol Ndaama Géant, indi ko section de recherche pour que ñu constituer ko prisonnier. Wu boole ci it Abdallah Mohamed Mbeng ak ki nga xam ne moo di Pépé Diaw, parce que moom moo jëloon këram mu abal leen ko. Pépé bokk na si ñu ñu interpellé, mais Pépé bokk na si ñu ñu relâché, parce que li ko waral, ay avocat am taxaw nañu xamal leen ni Pépé kër gi dafa ngànde, dafa complexe, de sorte que de l'autre côté lañ fay def moom mun na ko bañ a xam. Te kenn ci ñi ñu jàpp, te comme it kenn ci ñi nga xam ne ñoom la ñu libéré, amul kenn ki nga xam ne daf ko ci mettre en cause, wax ne moom def na lii, def na lii, parce que depuis le début Pépé a été constant ne man maa abale sama kër, mais xamuma. Avocat yi xamal leen ni bu fekkee ne ñeenti kër ñoo nekk ci biir dossier bi, mënu leen jël ci benn kër kase jàpp Pépé, ñi si des ngeen bàyyi leen. Loolu tax na argumentaire bi ça fait mouche ba ñu jox ki nga xam ne mooy Pépé Diaw, jox ko liberté provisoire, mais mettre ko sous contrôle judiciaire. Donc li mooy première phase bi nga xam ne ci enquête bi la. Dana leen jox ay détails yu bare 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 yoo xam ne du ngeen ko déggee fenn fu dul ci Kéwoulo. Mais ma préciser leen ni gannaaw le 25 mercredi la ñu intervenir fële ca Wakam, libéré lu li nga xam ne 19 personnes la, jàpp juróom-benn ñi nga xam ne limal naa leen. Le samedi 28, parce que gannaaw bi section recherche auditionné ñi nga xam ne ñoom lañ leen jàppale, lañ leen xamal ni am na yeneen ñetti camp yoo xam ne doomi adama yu bari ñu ngi foofu ñu tëj leen, mu di camp wu Géejawaay, mu di camp wu zone B ak camp wu Malika. Noonu la gendarme yi préparé gan di opération pour dem libérer lu ñi ñëpp. Géejawaay ñu ngi fay libéré lu mat 213 personnes. Gendarme yi teg loxo ci 13 nit ñoo xam ne ñoo daan garder nit yooyu. Gannaaw bu ñu leen dugalee ci néeg ñu tëj leen. Kéwoulo dina leen jox ay détails yu précis, dina leen jox ay vidéo yoo xam ne mësu leen ko gis fenn. Te it dinañu leen xamal ni lii enquête la, enquête bu gën a doy waar, enquête bu gën a riche, enquête boo xam ne moom la enquêteur yëpp war a rêver enquête yi, parce que responsabilité yi dañoo bare, nit yi ci impliqué wu dafa bare, teewaayu centre de rétention yi dafa bare ci réew mi, parce que nit ñu bëri nañ non comme ci daara yi la dañuy jëngi. Déedéet, kenn amul droit nga tëj nit, nga empêcher nit de liberté ne serait-ce que une heure de temps wala amuloo droit bi, parce que séquestration la ñu nekkee, te séquestration nekkul délit, séquestration crime la. Boole ci boo ci boolee ay acte de torture, di dóore, di empêcher nit ki mu génn, nga tëj ko. Ñii nee nañu ay 5 at, am na si kenn koo xam ne def na fa 13 ans, am ñoo xam ne nañ la maa ngi fi depuis 2 ans. Ñii, comme ni ma leen ko waxee, ba fekkee ne seeni parents ñoo leen indi parce que dañu të. Am na ñoo xam ne ay magum jëmm lañu, kenn du leen wax dañu të. Dañ leen jàpp, nit fay nit xaalis ne dem leen ngeen jëli nit ki, ñu dem fekk ko ci këram, séquestré ko, yóbbu ko, te teguñu en dehors de tout cadre, parce que déjà ñoom seen cadre légalul. Kenn amul Sénégal droit def sa prison privée. Mais dossier bi dossier centre de torture la, centre lu mel ni Guantanamo la, lu mel ni centre Abu Ghraib te ñu gisoon ko ca Irak. Lu mel noonu la taalibe yi Sëñ Modou Kara la Kara sécurité créé un peu partout ci Sénégal, di jàpp ay doomi aadama, jël leen, tëj leen, privé leen de liberté pendant des années pour certains. Benn yoon la ñuy lekk, ay dóor, ay torture, ba ci ay handicapé, parce que du bu fekkee ne am na ñu të, bu fekkee ne am na ñoo xam dañ leen enlevé, am na ñoo xam ne dañu feebar, ay feebaru xel wala feebaru leneen, seen famille mënatuñ leen yor wala bëggatuñ leen yor, ñu jël leen ne leen yóbbu dem leen. Ñu ay dof, ñii di ay handicapé. Mais façon séquelle, ay façon ngi góom, ay façon gaañu gaañu, kenn mënu leen décrire. Image yi Kéwoulo yor, témoignage yi Kéwoulo yor, am na image yoo xam ne c'est vrai duñ ko publier Parce que dañuy wormaal doomi aadama. Mais ku topp enquête bi, ku gis lu ñu gis, ku dégg lu ñu dégg, da ngay pendant plusieurs jours tu es dérangé, tu te demandes naka la ñu mënee def, naka la doomi aadama, naka la doomu Sénégal mën a teg lu mel nii moromamu doomu Sénégal. Mais loolu suite la boo xam ne bu nu Yàlla may bàkkan dana leen ko jox fii ci Kéwoulo. Mais ci diggante bi dinaa leen wax ni gannaaw 213, 213 nit yu ñu jëlee fële Géejawaay, jàpp nañu 13 nit yoo xam ne ñoo leen tàncoon foofu. Malika jàpp libéré nañu lu mat 22 nit, muy 22 personnes. Ñeenti nit lañ fa fekkoon ñoo xam ne ñoo leen tàncoon, ñoo leen tëjoon ci néeg ya. Zone B lu mat 100 nit lañ fa génnee, muy 100 personnes. Foofu ñu ngi fay jàpp lu mat 20 nit ñoo xam ne ñoo tàncoon seeni morom yi doomi Sénégal, tëj leen. Te ma wax leen ni la majorité wala boog ñëpp ci ñi nga xam ne tëjoon nañ leen ci néeg yi, pour la plupart ay taalibe Serigne Modou Kara lañu, ay soppe Serigne Modou Kara lañu woon, ay taalibe murid lañu woon. Ñooñu ñoom noo nekkoon ci centre de détention yi. Te bu may terminer, xamal leen ni ci biir groupe boobu nu jàpp ñu tëjoon ci néeg yi, am na benn xale bu jigéen. Xale bu jigéen bi 17 ans la am. Parents yi nee nañu dafa dëgër bopp, te ñee dañ leen gëmloon ni seen centre boobu am na daara, daara boo xam ne partie yu jigéen la ak daara partie boo xam ne partie góor la. Ça veut dire seen communication, seen ak kii commercial moo fort, moo garaaw ba parent boobu ci centre boo xam ne ay góor rek a fa nekk, sa mennum doomu jigéen nga boole ko ak lu mat 100 góor ñu tëj leen foofu. Xale bu jigéen boobu, gendarmerie, section de recherche bu gendarmerie libéré na ko. Parents yi bi ñu déglu li nga xam ne moom la seen doom dund foofu, dañu yéemu si Yàlla, musuñu woon xalaat loola. Pour ñoom mukk ay yeneen moromu jigéenam ñoo fa nekkoon, waaye la ca dëgg mooy moom rek moo fa nekkoon. Ah, gannaaw loolu, en exclusivité ci Kéwoulo, wax naa leen ni gis nañu liste bi nga xam ne moom la kii di Ahmadou Touré doon wax ni ñooñu ñoo dee foofu ca centre ba. Ba ca gannaaw sa bi ñu ko tiitalee, dellu si na di baalu àq ki nga xam ne mooy Serigne Modou Kara ak ñi nga xam ne nee na moom taalibe Serigne Modou Kara la, du wax dara li nga xam ne dafa ñaawal sëriñam, di baalu àq. Waaye liste bi nga xam ne moom la présenté, ñi mu wax ni 17 personnes ñi nga xam ne dafa wax ni ñooñu dee nañu, liste bi Kéwoulo teg na ci loxo. Ñi mu xalaat ni dee nañu, Babacar Sima le kenn ki tudd Babacar Sima boobu, ñun ci Kéwoulo mën nañ leen confirmer ni dee na, parce que am nañu ay preuve yu wone ni waaja dee na ca centre ba te yóbbu nañ ko dem robi. Keneen ki ca topp di Mao Silla, Saliou Ndiaye, Fallou Sow, Mame Thierno Ndiaye, Abdou Saliou Ndiaye, Abdou Diagne, Thierno Omar Ndaw, Kamel Abdel Nasser Fall, Babacar Ndaw, Samba Fall. Ma xamal leen ni ñii moo tudd ñëpp génn nañu àddina ci li nga xam ne mooy témoignage bi nga xam ne Ahmadou Touré moo ko indi. Te ñun vérifié nañu ni Babacar Sima boobu génn àddina, ndax ñu ngi am ay preuve de son décès ak ñeneen ñaar ñu nekk ci liste bi, mais damay bàyyi ba ci kanam. Babacar Ndaw ci ñu wax ne dafa gaañu ci centre ba la bokk, Samba Fall, Modou Guèye Thiam, Cheikh Ka, Pape Ibrahima Sow, Labat Dieng, Sadio Keita, Omar Samb. Maa ngi jaale seeni mbokk, di ñaan Yàlla sunu borom mu may leen àjjana yu gën a kawe yi, di fàttali seeni mbokk seeni devoir de leur rendre hommage, seeni devoir wax lépp li nga xam ne xam nañ ko ci lii. C'est une manière de ñoom seen bopp ñu guérir, mu di une thérapie pour ñoom, parce que tase naa ak ay yaay yoo xam ne waxtu wi dafa mel ni seen dëj dafa beesaat, parce que gannaaw bu ñu gisee image yi, gannaaw bi ñu leen waxee ci yan condition la seen doom yi deewee, ñu fàttali bañ leen présenté néew yi. Ñenn ñi nee nañ ma sama doom bi ma ko gisee dafa mel ni koo xam ne 30 at lekkut. Image yu ñu daan gis bi ñuy xale, image yu jóge woon Éthiopie, nee nañu moo raw image ba nu mujjee gis seen doom, te kenn mësu leen a wax waxoon ni dafa feebar wala dafa def dara.
Dañ leen xëy rek ne leen seen doom dee na, ñu ñëw tiim ñëw boo xam ne mënuñu ko comprendre. Donc lii mooy li nga xam ne moom laa leen indi tey, di leen jox ndaje ci fan yi, ndaxte pendant presque li des ci weer wi, ci résultat enquête yu ñu jëlee ci dossier bi rek lañ leen di jëlee, parce que képp kuy journaliste, képp kuy enquêteur, képp kuy policier wala gendarme te bëgg a def enquête rek, voilà un champ d'enquête boo xam ne kenn mënu ko jeexal. Bés bu ne, cas bu ne, dossier bu ne, kenn ku ne si les personnes incriminées ou les personnes présumées décédées, dossier d'enquête la. Lii lañ leen indi loolu, ma di leen jox daje beneen yoon, incha Allah, di ñaan Yàlla mu sàmm leen, sàmm kenn ku ne si ñun. Jërëjëf.